Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki julli, mbokk teew, ñu ngi seet ci kàddu gi Sëñ Abdou Lassir. Ñu dellu si ci seen YouTube bi ñu tudd Ëttu Xam-Xam, ci télé bi sëriñ bi tudde Masaalikul Jinaan, fii jami ma farraxu ad-daymaan fi tasawuf. Mel ni ñu ngi woon ci 20 jotaay bi ak 6, tey ñu dikk ci 20 jotaay bi ak 7. Sëriñ bi ne baabun, ab bunt la, as-saalisu, ñetteel ba, fi adabi, ci ay teggin, wal fadaayil, ak ngëneel. Mu neex lam xamal ab anna Allah yéen Yàlla gindi fi daariñ ñaari kër yi bi fa lii ci ngëneelam subhaanahu tudd naa sellam nu rëy ni leeru àdduna ak alaxira. Mu ne benn xayri ma bokk na ci li gën ci la nga xam ne bii ci moom isdaara ak dolleeku alfata nit ki talasumul aada bi mooy taqoo ay teggin xayi suma ata fu mu fi mën a dikke. Leen noonu ndaxte mu ay teggin nag bii ci ma ila raxmaani, képp ku jëm ci Yàlla, yasiru day jeng abdun ab jaam wa ila jinaani ba yóbbu ko aljana. Mu ne fukkul man képp ko xam ne raama sàkku na alwusul ak yegg bi xeer yi ci du ay teggin li adrati lay ci péew Yàlla ba, fa xumrun ab dof la, laa nabilun amutum xel. Wana taxu wax na ne benn ndaxte moom ay teggin kaada xaw yakun mu nekk sulu seeni diine, ñetteelu xaaju diine, fa fadluhu ngëneelam nag yebinin lu biir la. Waxu moom ay teggin na xisma ne ñaari xaaj la la dal daymaane ci imaamu daymaan: aadabu sayrin, teggin yu feeñ, maal insaani, ànd ak nit ñi, wa aadabu baatini, teggiini biir, maa rabbil wara, ànd ak borom mbindeef yi. Wayet boobu dana topp albaatinu baatin ga nag maaxat sanara la nga xam ne feeñ na. Faxut da limif nan min sairin ci feeñ nag xusnul xulqi, rafetu jikko, wa misluhu kemamtu alxayaaw mooy kers. Mu ne fastahi dundal tafuuxu di nga kawe. Waxaa sa nekki noonu tayamunu ndijooru mooy nga jëfandikoo ndijoor, wa tasmit ak bismillah ay fii maa ci bépp place li koy lihima ngir ñoom ñaar idriya xamal. Waa daabul akli, teggi ni lekk, wa mislu kem noonu ak siwaak mooy soccu moo akada ñu fet li indi salaati ki ci sa julli tamit faxaak kasaaki noonu al musafaatu musafa wa tilawa ak jàng ifsaaw ka salaam ak nuyoo wa saqaawa. Waaye ka sa nekk noonu xiyaadul maridi, seeti ko feebar, waru daka salaam yi ak dellu am nuyoo xus jàppal xarit yi wa hamdu ak alhamdulilah xaatisin ci képp ku tissooli wa tasmiyatu yuraadun ak delloo ko wa saddul fam mi ak jël sa loxo taf ko ci sa gémmiñ li tasaawu bi ñeel képp kuy wóbbali bi yeddin ci loxo. Waaye ka sa nekk noonu alfitratu wastixsaanu ak yëglu xabla duxal njëkk ngay dugg ci kër wala mu nekk ayool ixwaanu yéen mboolem nit ñi. Wa min bokk na ci loolee afuwul mar yi, jéggal képp koo xam ne aman salama tooñ na la. Wa mit loo képp na ko doon ixtaawu nga jox aman képp ko na xarama xaman. Wa mislu képp na ko doon ixtaawa jox gi ngay jox man xarama képp ku la xañ nga jox ko. Wasillatu ak jokk li kulli sax ñeel bépp jëm boo xam ne xataxaa dog na la. Wal birru ak baax ay dem ba tey fante bi yeewul wat bi xaa. Waaye jibaani dana war yàq yow sama mbokk fi rahim ci ak mbokk wa waalid ak say ñaari waajur wala sirkin doonte day bokkaale Yàlla sax yant mi ci askane. Wa min bokk na ci loolee tarbiyuka sak yar al awlaadi say doom li koy yenaalu ngir ñu am baax ginnaaw ba arasada ak jub. Xultu wax naa. Wa min bokk na ci loolee al lutfu ñeewante bi saxirin ci ndaw. Wa mislu kem noonu atabjilu màggal lil kewee ñel mag. Wa jaxlu te nga def mislika kem ñi sa bopp kanafsika ca mu yemoo istiwa. Wa jaxlu mislika kanafsika sawa, képp koo mën di gis nga def ko comme sa bopp. Wa xayru si ak yeneen yi du yii mi maa ci la xam ne xawaa làq na istiqaama. Waxaala wax na ay dem ba tey zaybul wasiya, borom wasiya mu xaariban ci waxante.
এটা কিসের আওয়াজ ছিল বুঝলাম না।
Ci doomu loo ñël ko masiya. Mu ne sammir illa makaarimal axlaax, nee na jàngal wala nga jëm ci jikko yu tedd yi xaalisan ta nga sell alaxmaali jëf yi mu ne nifaaxi ci ak nafiq. Al adaba, al adaba sumal adaba, nee na teggin dëgg dëgg ak teggin daal mu an tabaru mooy mu baax umman ci sa yaay waa ban ak sa baay, wal xamma ak bay tax, wal amat ak jibir, wal aqtabir ak mbokk mu mag, Wa sayxa ak mag, inna sayxa naka mag na bi biri ci baax jadiir. Wa kullu man képp ko xam ne sàmma tolloo na ak yow, xale ka ci yow wala maase na ak yow, tukrimu na nga ko teral. Wa kullu man képp ko xam ne saxuraka féete na la ndaw an ka ci yow, tarxamu na nga ko yërëm. Xunaa li intihaa jeex na tamsilu misaal baada ma ala yenn yi nga xam ne moo feeñ fal nan sara ñu soppiku nag li sikrin ci tudd baax di yenn yi nga xam ne maa battanun moo biiru. Xamala ci yi nga xam ne nag battana biiru na minu ci moom fa mataa waxtu woo xam ne asaahu ñaawal nga tatrudu ñu dàq la wa tuxju ñu yiir la yaa fataa yow nit ki. Wa tardu dàq ga nag an baabi ilaahi ci buntub Yàlla bi wala ijaabu kiidaay ga nag asadu moo gën a tar min kulli xaram ci bépp yeddeel wa ansaabun ak mbugal. Mis la taxaru din kem gaaral xadaa yi say aju walaw bi layti ak a neexoon aw laxaala wala mën na am aw lawlaa walaw wala bu doon nangam wala su ko defee nangam. Wakastiraadika ak gaaral ale yi ci moom aw xalaa maxluqin ci ay jig ci ay mbindeefam xasala am na jàll màgg na di sëyiñ ci mbirum mën doon awil masaaxil kiram wala sëriñ su tedd si xalba aw xaalaba balle fi ne ku nekkal lukum ñeel muhiba di aji bëgg. Wa minu bokk na ci loolu ixtiyaarun tànn ga wa tadbirun xalba maa raxmaan ànd ak Yàlla wa taqdirun ak a tënk. Wa minu bokk ci loolu ay ba tey ittifaatu gestu bi tamit ci fuqule wala xaw fi ak ragal wa sakk wa ak jàmbat leel xalqi ñeel benn mbindeef in waxaan dem tàbbi na. Laa taltafir bul gestu idd baaran ci won ginnaaw aw ixbaala wala ngay jublu li xalqi ñeel benn mbindeef ba lefi ne mil na nga jàng loxo te nga jëm taala ci Yàlla. Waaye bokk na ci loolu yuxrafu dinañu xam bokk na ci tamit tatabuhu topp bi rux a rux sa yomb yomb yi. Wa kullu taawil ak lépp ak bépp taawil nee na faraa yi sàmmal saali alxasasa nettali ba. Fa innal murida képp ko xam ne daan na mu Yàlla xadan ëllëg yat boobu mu topp dëxëriñ jamono li dox sin sari yomb yomb sari xay fala yantafi du jëriñu minu ci moom taxati ka sa topp mu baax lu dagan ñi xam ci xewal lam tan wi yéenewu taxatoon topp ga bii ci moom lil mu ni mi ñeel xewal ji. Awit tawsul wala mu jokk ilaa ci moom fa mata waxtu woo xam ne taaxusu day jël fan wi yéemeel fan wi yéeneel tajusu dana tujus tujjusa dana la fay xeriñ yu yafataa yow nit ki. Nee na wa aqusuhu te nga jël nag bi xeerin kafi ci dul tenk an xaraamin ci lu araam. Amma isaakaana nem nekk na loo ñeel ko falaa malaam déet yeddeel. Wa min bokk na ci loolu noo ma ko say nelaw naxaaran bëccëg maal adami sëhëri ak ñàkk naafira léeg-léeg guddi yi bi tana ji te nga ne da nga soxlawoo siini xam borom xéwal yi. Wa min bokk na ci loolee antanaama ngeen nelaw xablal xala ba njëkk mu lay nelaw njëkk mu lay soxlawoo maanaam nelaw njëkk nelaw di njëkk ngay gëmmentu aw laylatu jumaati wala ngay nelaw guddi àjjuma niil naa am nga amat lu ba sakkuwaay bi. Kon fii sëriñ bi day wax teggin yim njëkk wax mooy teggin yi jëm ci diggante nit ki ak moroomu nitam. Yooyu wax nañ ci rafet jikko, lewet, jàmm sante, nuyoo, seeti ko feebar, bala ngaa dugg ci kër nga yëglu wala nga fëgg, jéggal képp ku la tooñ, képp ku la xañ nga jox ko te bañ kenn yéene bañ yéene kenn musiba, te sa njaboot nga yar leen te nga amul ñeewante ci ndaw te màggal nit ñi, te képp koo gis nga def ko ngir sa bopp te nga jëm ci jikko yu baax yi te wattandiku ak naafeq. Teggin dëgg-dëgg nag mooy nit ki baax ci yaayam ak baayam ak bàyyi te xam ak jéebéer ak mag, rawat na mbokk mu mag ak mbokk mu ndaw. Képp ku tolloo ak yow jamono nga màggal ko, képp ku la féete ndaw nga yërëm ko. Baat yi ñi nga xam ne nag moo tax diggante nit ki ak Yàlla nag, saa bu ko nit ki mooyee buntub Yàlla ba du fa mën a yegg mukk, ndax day am ay dañ koy tardu ba pare mu am ijaab. Ijaab moo di dox diggante nit ki ak Yàlla. Kem nit ki di gaaral naan Yàlla bu defoon nangam wala su defoon nangam wala nangam ak nangam, wala sëriñ su tedd si ngir leen sikk wala ngay am nooy jëflante ñoom. Moo tax mu ne sëriñ sëpp na leen bëgg. Mu ne bul gëstu benn nit ngir foqale ak ragal wala jàmbat. Nee na bul gëstu kenn ku la woon ginnaaw, bul jublu kenn ku dul Yàlla. Nee na bul topp yomb yomb yi ak taawil. Nee na am murit bu topp yomb yomb yi ak taawil du jëriñu mukk. Nee na mbir mu mën di doon na ci na am yéen a ju sell te def ko ngir Yàlla, su ko defee ajom faju. Mu ne képp ku bëgg Yàlla, ne daa bëgg Yàlla ba pare di nelaw bëccëg di nelaw guddi, wala muy nelaw afaa nelaw di ko jot, wala muy nelaw guddi ajjuma, nee na kooku ay wax kese lay wax, waaye la muy wax nekku ci moom. Moo tax mu ne aw xawlu haasa liya aw yaduru nii fa dax sikaayatal li ajlil mexan. Nee na loolu ay wax kese la, te wax jooju ay lor doo lay jur. Nee na bàyyil jàmbat ngir coono. Nee na minu bokk ci lee taxaw na ko te ngay dimbali ko bi Jamaa ca mbooloo ma waxtu salaat yi, waxtu julli farata yi. Nee na day dem ca jàkkee jumaa yi di ànd ak nit ñi ca waxtu julli gi, di ànd ak nit ñi. Yaa sa temps yemee ci topp. Wa bil huduri, te ngay teew fi salaati ci julli, wal xiyaam ak taxawaay bi lil fuddalaay ñeel ngëneel yi as-saalihiina, gaa yi baax yi, fil anaami ci mbindeef yi. Wa min bokk ci loolu ak lu sax si lekk nit ki leen am wàllu ñeel alal xiyaanatuñ ci wor bi diine ci diine si jëlali laajal Yàlla wala yonent bi ñu jox la nga lekk, loolu wor la. Nee na mi nu bokk ci loolu musibatu insan ala tarkil xiyaamil laylillahi xala. Nee na loolu dana tax nit ki du mën a sax taxaw di jaamu Yàlla. Nee na lekk riba ak lekk alali wor dana tax nit ki su bëggee jaamu Yàlla sax du ko mën. Mu ne leen noonu ndaxte moom yàkkundee nekk faqran ñàkk fi xadin ci ëllëg. Falaa tamit bul fanaan kalmayti niki ab néew fil marxati ca fan koy sange. Ab néew bu ñu ko yóbboo ci morgo teg ko fa, nga xam ne day fanaan rek noonu mu fanaan. Nee na bul mel ni ab néew. Ba li fi ne xum jógal saaraan ci lu gaaw yéen a yaxujul waraa waxtu wi nit ñiy jóg li waj yi ngir jëmmi Yàlla jàlla màgg na fa kaabiral karaata nga bàyyi gëmmentu ak nelaw yi du jeex. Fayen bex yi dana yell leen xàq ci képp ku am xel an la Yàlla mu bañ a nelaw jamee lay lay mboolem guddi gi yëpp fa yaramu ñu xañ ko almaraama càkkutéef ko. Fayin turi ndéem da ngaa bëgg kaw na nekk min axyaara ci tànneefi fala tusbit fal tusbiti saxal xiyaama taxawaaya mal as fil asaari ci guddi. Innal xiyaama leen nekk taxawaayu guddi li raxmaan ngir Yàlla yuñ ji day musal alfata nit ki xadan ëllëg mi ne niiraan ci sawara. Dana war a kaxataane ñaari rakka yarkanu yoo xam da nga ko julli al insaanu nit ki fii jëfi layli ci xaaju guddi gi. Ayool exwaan, yéen nit ñi, yéen mboolem nit ñëpp, xayrul moo gën mi ne dunya ci àdduna wa maa fiha ak li ne ci àdduna maan mboole seen loo ñël kamaar rawaa comme ni mu ko nettalee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alfata cem si ku nekk tay day topp ruux yéen nettali na an xayri jami mursin ci gën ci kin yonent ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alayhim afdalu salaama di gën gaa sell mucc ak xéwal, amiin. Mu ne lawlaa ma saxatoon su ma bëggatoon su ma bañtoon a sonal sama xeet alay naa ci ñun laftarada damay farataal xiyaamu taxawaay guddi ga leenu ndaxte moom xayru xarat mooy li gën ci gaaruwaay. Moo tax mu ne xayru xarat li gën ci gaaruwaay. Wa seyxuna sunu sëriñ ne ak Junaydi te mooy imaamu Junaydi wa Ibnu Xaasim ak Ibnu Xaasim xarat yee gënam anuma ci ñoom ñaar ilaahun Yàlla alxaalim aji xam nga kilaahuma seen wax ja ñoom ñaar saxalu laaj nañ fi nami ci ay nelaw an aalin baax di xiyaaril xaw mi ci lenn ci tànneefi nit ñi. Faxaala ñu wax ne lam yëpp xaa desu lanaa ñeel ko mi ma saarin ci lu feeñ si waa rakkaatayn lu dul ñaar rakkaa adaam saxal nañ ko fi saadin ci guddi. Neen imaamu Junaydi ak Ibnu Xaasim gis nañu ay nit ñu faatu ci seen bàmmeel, ñu laaj leen lan lan dese, ñu ne dese wun dara ci tuyaaba lu dul ñaar rakka yi daan naafila guddi te saxaloon ko. Kon mbokk yi, julli guddi te mooy naafila, donte ñaar rakka la nga saxal ko, tuyaaba ji kenn mënu ko natt. Ndax dégg nga yonent bi mu wax ne su ma bënte na sonal sama xeet danaa leen diggal ñu taxawee guddi yi di ko naafila. Kon loolu képp kuy dund te nekk ci jamono bi nga xam ne aaxiru samaan la, nga xam ne nit ñi daanaka tarun dara dara lu dul alal, ku dund war naa dawal ci bàmmeelam loo xam ne bu demee fekk ko mu mën koo jëriñ. Kon ma ñëwee taxaw foofu ci 20 jotaay bi ak juróom-ñaar ci kër Sëñ Modou Lo Asiru la woon. Ñu wax ne asiru maal abraar yéen asiru wasan naan yu daanu naa kasiru xu yaara wasara li siatin wala wa inni li rabbi si jàll asiru asiru ila sil barri wal bari abidan wala su defa ci asiru ala man bi xajana mino mun sanan sala taqisu aysu asiru. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.